Frère, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Ñu tey ñëw Ousseynou di jël soxna, ñu gis la fi tey, la moo war a présence bi?
Waaw, non, présence mooy déjà que c'est un collègue, en même temps suñu rakk la, te bis bi mooy bis bi gën a màgg ci nit buy jël soxna, nga mën ko ñëw teewee. Donc ñu am mbégte ci ñëw fekkee bisam bi. Waaw, ñu ko ci ñaanal bu baax, yàlla na ko suñu borom sàmm te barkeel sëy bi. Waaw, loolu.
Mu correspondre ak li nga xam ne mooy série Babel, en même temps mu yónnee, mu correspondre moom it tey jii mu war a jël soxna. Affaire yi daal dafa mel ni c'est programmé wala?
Mbiru yàlla la rek, mbiru yàlla. Yàlla moom ay yëfam dogal la, moom dogal nañ ko pare, yàgg na, mbiru yàlla la rek.
Ñu gis série Babel tamit, ça va, sénégalais yi jox la loxo, affaire yooyu quoi. Système bi noo koy dundee? Xaw na métti trop nag quoi.
Sant yàlla rek, grand, sant yàlla ñun moom.
Doo jël car rapide?
Non, non, ankay ñun ay taalibe lañ. Bu ñu waree jël car rapide wala ñu jël tata, dañ koy jël, amuñu problème boobu.
Mais boo génnee xale yi daw dara la, xam nga des fois tam nga am benn urgence bu.
Sant yàlla, sant yàlla rek, sant yàlla.
Merci beaucoup.
Ci des jaari, voilà, kii jarbaatu Pape Mamadou la. Donc kii moo la may jabar léegi. Voilà, yegg si leen.
Toog leen, toog leen.
Moom la yegg si, moom la Yegg si, yegg si, yegg si.
yegg si.
Ah, kii foog ñu wax ak moom.
Bellingham! Bellingham! Aye! Yao! Yaa mun dawal, yaa mun dawal.
Waaye nag yow dañoo dëkk ci koñ bi, nga nekk xale bu baax. Yow bis bi jomb la, bis bi da nga kaa war a am. Moo tax ma ni.
Simo Afia Ambiya dana ko xas nga miin dootuma gàtte ci lenn.
Nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ñëw tey ki nga xam ne mooy Ousseynou, sa frère, ñëw tey doon takk jabar. Na nga yëgee affaire bi ak bi nga ko yëgee, ban émotion la la def?
Ah, kontaan rek. Comme on le dit, Babel moom c'est une famille. Comme que yëgal nañu ko, li gën a rafet moo ñu ñëw te ñëw nañ et tout. Nous sommes très contentes pour lui et tout. Donc loolu rek la.
Duñu la gis sax, duñu wax tuuti si li nga xam ni mooy, non mais attends, xam nga Babel dafa def loo xam, dafa def exploit, def loo xam ni gëj na am Sénégal, gëj na am Afrique laay wax sax, du ma ne Sénégal, dama naan Afrique.
Mariage bi la, mariage.
Waaw, xam naa loolu, mais succès bi at bu génn gi war a dugg ci bitig yeeg yooyu, noo koy dundee?
Mariage bi.
Noo koy dundee?
Mariage bi.
Non, mënut a ñàkk.
Mariage bi.
Non, mënut a ñàkk.
Billaay, mariage bi.
Xam nga da nga baax fi nga bokk moo tax. Da nga bokk.
Ousseynou moo xewle.
Moom yaay borom Dakar.
Wax.
Limaamu Coumba Ndoye, xam nga loolu kenn du ko werante.
Waaw.
Waaw, moo tax bu ñu gisee yow dañuy bëgg a waxtaan ak yow tuuti.
Waaw, mais
xam nga dafay metti tey, supposons boo xasee nekk ci yenn série yi, mënatoo génn jël ay oto, ay car rapide, mënatoo dugg ci bus yi, noo koy dundee loolu?
Ah, man je suis normale, ah, je vis ma vie normale comme d'habitude avec les gens, avec tout le monde. Donc ça va, comme ni ngeen ma gisee nii rek, je suis free, je vis ma vie normale, donc sans complexe, vraiment, parce que série bi tënkuma ci dara.
Le visage qu'on voit que ci série bi muy Bambi boo xam ne dafa xaw a agressif, bandi boo xam ne dafa xaw a bandi tuuti ci wax ji, noo koy dundee boo génnee ci biir nit ñi?
Ousseynou mooy takk jabar tey, waaw.
Loolu nga ñu mën a dégg quoi.
Waaw.
Ok, merci. Nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay.
Tey sa frère di takk jabar muy Ousseynou, supposons dañuy bàyyi mo wala ma ñëw ci Mohamed bi.
Non, ñëwal si Mohamed moo gën.
Waaw, tey mu bi nga ñëwee tey, la nga yëg ak la nga koy dénk?
Ba damaa kontaan rek, parce que tamit boo toogee gis sa xarit ñu koy takk, doo am lu dul mbégte. Ñu koy ñaanal sëy bu barkeel ci li mu dugg ni, Yàlla si yiw Yàlla jublu, Yàlla jubóole ko ak jabaram, musal leen ci seytaane, ñu bañ a déglu kenn. Loolu donc laa koy conseillé.
Ñu gis yéen ñëpp ngeen ñëw, dafa mel ni Babel dafa mel ni dafa am complicité. Bu ñu ñëwee ñu mais ngeen mel ni ku bokk ndey ak baay.
Waaw, Babel moom famille la, comme ni ko ñëpp gisee. Ñu ñëpp boo ñu gisee tournage wala hors tournage, dañuy mel ni ku bokk ndey ak baay yu ñëpp, parce que xol yi ñoo juboo et que ñu ñëpp di benn lañ daal, ay xarit lañ te c'est une famille daal.
Ousseynou daa mel ni dala fi bàyyi dem seeti keneen, lu waral loolu Khady? Ah, ci dañ il faut ñu duggaat tuuti ci loolu de.
Yàlla baax na, daf ma fee bàyyi ke Yàlla baax na.
La mooy sa dernier mot loo koy dénk moo jabar ji?
Bon, maa ko sëy bu barkeel dong laa koy ñaanal, Yàlla jubóole ko jabaram, ñu sëy sëy bu neex incha Allah, bañ a déglu kenn, bañ a xajal kenn seen diggante. Loolu kese laa koy ñaanal.
Série bi ñu gis la nga yaru ci trop, mais benn instant nga xaw a wane tuuti bandi, loolu du la solo si sa train de vie bi nga doon dund?
Ba dara changé aussi, ah, rôle la kese, rôle bu ñu ma jox la, te man de nature dama yaru nag.
Ok, merci. Khady, Mouhamed laa joxe wala ma joxe Ousseynou?
Te Ousseynou takkul jabar de, Mouhamed a takk jabar.
Ah, kon tey Mouhamed moo takk jabar.
Waaw.
Ñu gis tey ngay jël soxna, yaay ah wala ñaareel la?
Kii mooy aawo.
Ah.
Waaw, mooy ñaareel. Bu ko neexee sax mooy ñetteel.
Moo nekk.
Waaw.
Ça c'est cool. Ñu ñëw tey gis sa gars yi, ku ci ne mën naa ne tey ma ne les tiktokers sont là, ñi nga xam ne ñoom nekk tey ci nga xam ne muy ci réseaux sociaux yi ak ñi nga xam ne yéen a bokkal li nga xam ne ngeen di joué muy série Babel, ñëpp ñëw. La moo waral loolu?
Baax rek, yaru, am yitte ci nit. Ñi fi ne ñëpp dañoo baax, barki Rasulilaay. Ñii ñëpp ay borom baax lañ. Am na ñoo xamante ba ñu xamante yàgg na, am na ñoo xamante ni tamit ba ñu xamante yàggul, yàgg na. Mais Yàlla moo ñu boole, te Yàlla mooy boole nit, mooy defar diggante. Te maa ngi leen di sant nag ñoom ñëpp, di leen gërëm. Ay nit yu baax lañ. Di leen ñaanal Yàlla nañ si topp ñoom.
Ñu gis sànq bi nga xam ne bi nga dugg see, ñu gis sa yaay accompagné la, nga dugg ci biir, xaw a yëngal tuuti. Sa yaay, nga siggi xool sa yaay, ma xool benn regard bi nga ko xool, regardu lan la?
Mbégte ak mbëggeel. Sama yaay rek laa bëgg, moom rek laa am. Bugguma sax di wax ci débat yi, ndax bu ma siy wax damay jooy, te loolu laay bañ.
Non, dëgg la, mais xam nga nit at waajuram mënut a ñàkk. Bi ngay jóg di dugg ci li nga xam ne mooy série yeeg yooyu, nan la woon ak sa yaay? Métti woon na wala méttiwul?
Waaw, bu méttee tamit gérer nañ ko. Fa doon loo xamante ni waxtaanu biir la quoi, ndax wooru métti rek ñu taxaw wax ni métti na, mais bu méttee tamit gérer nañ ko. Waaw, ndax du ñu tuutal ku jigéen ki ñu fi bëgg a andi, du ñu tuutal suñu bopp tamit.
Dëgg la.
Waaw.
Ku jigéen ki ñu indi léegi bi nga jaale moom laay wax, xale bi noo leen def ba xamante, loolu laa bëgg a xam, parce que gars yi nee nañ jinne nga fi nga dugg.
Foofu bu ko laal.
Non, gars yi nee nañ jinne nga. Non, yow jinne nga. Non, c'est que jinne nga.
Foo waa jinne laa, mais foofu bul ko laal.
Waaw.
Waaw.
Mais loo wax ci madame? Loo wax ci madame?
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ku baax la, ku am imaan la, ku am yërmande la ti nit tamit. Ku bëgg nit la, ku ay seex. Ah waaw, lépp mën naa nekk, ay jumeaux laa bëgg, waaw.
Ah, kon ñoo ko déggoon, nee na ay jumeaux la. Léegi on parle de Ousseynou bi nga xam moo nekk ci biir émission bu nekk ci film bi nga xam ne moom la ñuy wax Babel. Fi ñu toll nii mu yëngal àdduna. Ousseynou, nan lay dundee succès bi?
Quelle émotion! Bon, neex na nag, neexul.
Waaw waay.
Parce que tey jii nii de am na fooy yegg. Am na lu bëri doo ko mën a defati. Waaw, mais tamit neex na tamit tey jii nii nga gis ñoo xamante ni yow yaa leen di bëggal, fierté la ti yow. Donc may sant téléspectateurs yi, di sant ñi ñuy seetaan, di bég si ñun. Waaw, ndax bu dul woon ñoom du ñu àgg fii nii tey, waaw.
Sa mus na la arrivé ngay dem ba si àgg am ñu ñëw daw laxasu la na la Ousseynou ngi nii, Ousseynou ngi nii wala?
Waaw, loolu moom bëri na, bëri na trop, bëri na trop. Yenn saa yi da ngay daw sax doo xam lan ngay wax, loolay problème bi.
Te xale yi nee nañ boo waxee ñu ne Ousseynou dafa boo dama ko bëgg ak yooyu, est-ce que fi mu toll ak mariage du metti?
Nañ bàyyi loolu.
Ah, lu tax?
Fu mu toll nii dama am jabar.
Ah.
Kot kot.
Kot la. Dernier mot lan la?
Dernier mot, maa ngi sant ñi fi nekk ñëpp. Waaw, sama xarit yi, cat ba cat, bu ma limee damay juum. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant sama yaay. Moom laa am. Fu ma munti nekk dinaa ko sant tamit. Ndax moom rek mooy suñu yaay, wallahi la azim. Di sant Cissé, mooy sama yaay bu ndaw. Moom it nekkal ma fi depuis le début. Di sant sama mbokk yaay yëpp ak samay mbokk ak ñi ma bëgg ak ñi ma bañ. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, waaw.
Acteurs yi ñi nga bokkal kii beeg yëpp ñoo wax na ci. Ñu ci ñëw acteurs yi loolu leen wax, ñu gis ñëpp ñëwal la, yendu la tamit. Jafe ah ñëw yendu la.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax tey dafa yomb la.
Waaw.
Tey bés boo xamante ne la, bés bu sacré la ti nit. Te yaakaar naa ne mun nga ko am benn yoon ti sa diiru dund. Donc nit ki bàyyi ay yitteem yëpp ñëwal la bés boobu noonu, amoo dara lu dul di ko sant.
Merci. C'est bon.